Ci xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقضى وركض. أقول بعد الابتلاء بسم الله والحمد والصلاة ثم الحوقلة. ربي أعن العبد يتم القصد. أعنك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Ndakaaru, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, te Sëriñ Mbaye Ndiaye moom sëriñ Mouhamadou Sani ci bopp bi, ak sëriñ Ahmadou moom sëriñ Abdourahmane, ak sëriñ Mbacke moom soxna Ami moom sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ak kilifa yi ñu àndal. Bu ñu tuddee Baye Gora, donte it moom lañ fekk si mu doy. Xam naa sax tey dama waroon bokk ci ñi toog di déglu, ndax sama gaa yi Tuubaa yi nee nañ léegi Ndakaaru laa bokk, waaye xëy na microcentral rek lañ ma jox ngir ma joxe kàddu yi. Kàddu yi nag, ngir njëkkante ak waxtu wi, dañ koo tënk ci ñeenti tomb yoo xam ne gaa yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Tuuba ànd ak kilifa yi am nañ kàddu yu ñu war a wax ak nun, ngir xam ngeen ne noo ngi dëgmal bés bu mag bu rëy lool ci nun, waaye rawatina nag ren, ndax xam ngeen ne ren jii janvier 2004 bi ñu ci 24 bi ñu ci duggee mooy tolloog bi sëñ Darou Assane jógee ak léegi 100 at. Loolu tubaab bi ab centenaire, nu war koo waajal. Kon loolu lañ cey dégg mooy màggal ga war naa amaat geneen xar kanam gu bees ci ay taxawaay ak i jëf ak i pas-pas, ndax yu bari sumb nañ ko ci. Ñi yor kàddu gi ci wàllu boobu, bu ñëwee dañ ko leeral incha allah. Loolu moo sabab jotaay bi tey. Bu ko defee danañ jox kàddu gu njëkk gi bàyyi jëmb faam mu dalal gan ñi ko fekk si, gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoo ko fekk si, dalal nu leen nun waa Ndakaaru. Bu ca jógee ñu jox kàddu gi Serigne Mor Ndiaye, bokk ci commission culture bi, mu indi ab tomb bu gàtt rek ci fàttali nu sëñ Darou Assane, doonte du ku ñuy fàtte. Su jàllee nu jox Serigne Khadim imam ñi nga xam ne moo jiite fédération bi Touba, wala boog moo jiite Touba, section Touba bi, mu leeral nag dëgg-dëgg yi li nu taxaw na jóg ba yëkkati ay jéego ba agsi fii, te mooy li aju ci wàllu centenaire bii ñu dëgmal incha allahu taala, rawatina wàllu jaayante yi ak ya ci aju. Su jàllee ñu jox sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya kàddu gu mujj gi mu tëj jotaay bi. Kon ñeenti tomb yooyu incha allahu taala noonu lañ bëgg a tëralee waxtaan wi. Kon nu may nopp ñi nga xam ne ñu yëkkati kàddu yooyu. Kon bay jëmbu, bismillah, kàddu gaa ngi nii.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëti sëñ Daaru yi nga xam ne ñoo fi teew di suñu kilifa te jiitanu ci diine jeeg yoon bi ak ndigal yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital nag nuyoo bi sëñ Abdou Khadir bi nga xam ne mooy xalifa généralu sëñ Daaru ak rakkam yëpp, di leen siyaar, di leen jéggulu te di leen jéggal, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Wax ji moom maanaam da wax di waxaat day am loo xam ne la ko waral mooy li ngay wax la nga sa bëgg amagoo ko. Ndax maanaam sëñ Daaru li Yàlla dogal mu am ko mbooloo ci dëkk bi, bu fekkoonte ni bii maanaam nit ñi maanaam bokk nañu gis-gis ak yëg-yëg ak i bëgg-bëgg bu sax bu wér, bu ñu wootoo kër gi kenn du fi xaj ci góor jigéen.
Tey jii nag man li tax sama waa kër ñëw, dafa am sama jarbaat boo xam ne bii sama jarbaatu lenqe la, am ngénte Kawlax. Waa kër gi ñenn ña dem ci. Amit sama sët bu ñu may boo xam ne ñenn ñi ci la ñu dem. Waaye daal li nga xam ne moom yàgg nañ koo bëgg ci di ko waxtaane waxtu ne fii, te leen sa bëgg amaguñ ko, mooy bu ñu wootee mbooloo mi, ñu gis ne kii woote cër bi mu am, mbooloo mi mu àndal jox nañ ko ko ba mat sëkk. Lu xam lii maanaam at mépp woote bi nga xam ne moo si wow la mën a ñàkk du weesu ñaari woote lu bari bari. Loolu ku ne mën ngaa war a bàyyi sa yitte dem sa. Te yàgg dañ koy soññe, waaye ba tey liñ ci bëggoon amaguñu ko. Buñ sañoon nag maanaam koo xam ne kii maanaam yaa ngay wuyoo sëñ Daaru, di wuyoo santam te wii ci ndigal di ànd ci ndigal yi, buñ waxee ne nañ daaje ngir sëñ Daaru, ak koo ci mën a fitiyee ci cër ba mu yoo ci sëñ Daaru moo ko jox la la booleeg moom, maanaam nga def bis bi muy sa bis te am pas-pas boobu dangaa jàpp ne boo taxawul dara du dox. Bu ku ne defee amee yëg googu rek, Yàlla mën naa dogal lépp dox. Ndax boo gisee nit yi àdduna yeeg ñëpp maanaam fonk boom mbooloo mooy bu ko mbooloo moom Yàlla da ko booleel boom xam-xam ak boom doole ak boom wërsëg. Ñett ñooñu nag fu ñu ànd fu nekk, lu ñu mën nañ ko am. Soññe bi moom maanaam mooy niñ daan def rek lañ dëkk di soññe. Te ñaan li ñuy wax ñu dégg ko te jëfe ko. Mooy bu ñu wootee képp koo xam ne ki bokk nga ci sëñ Daaru nga ñëw. Li may wax ñeen ñi maanaam bu fekkee Yàlla defal dogal nga féeteeg nit, jël nit doxale ko sa digg ak sëñ Tuubaa, waa nga maanaam yitte jum am du jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa nga yëg ko te ànd ci ak moom. Waaye bu fekkente ne yitte yu bari doo ko yëg, woote yu bari doo ca wuyu, bu ñuy jëf doo ca jëf, damay jàpp ni sa taalibe googu sañu maa wax ni woyof na, waaye sama xelum bopp rek damay jàpp ni woyof na tooy. Te nit lépp loo bëgg, lépp loo bëgg, dañuy wax maanaam lépp loo bëgg rek sax ñu mën la cee nax. Te ki nu féeteel moom, Yàlla mi dogal dogal na booy déglu histoire yi mag ñi ak ñi toppoon sëñ Tuubaa, cër bi nga xam ne adduna jox na ko mbooloo yi àndal, ñu àndaloon ñëpp jox ko nit ñi jox ko ko. Ku fitee ku mel noonu, waa nga foo toll di góorgóorlu, ndax ku la gis jàpp ne maanaam yow mii kat fa nga nekk teñ baax, yow itam yaa ngi si yoon baax te yàqoo sa dara. Ndax li sëñ Abdoulaye daan wax maanaam bu fekkee dañu taxan ñi mën a yanu gàññi gàññi, ñi yanu gàññi, ñi mën a yanu mat yanu mat, te attanoo ko nga ba ca poñ poñoo ma te jaar ca yoon wa ñuy dox ba buñ la gisee ni kii ci taxan ma la bokk. Suñ bëgg-bëgg démb daal mooy bu tey bi. Nun de Yàlla dimbali na boole nañu si jamono sëñ Mbay Fallu bañ sos daayira sëñ Daaru Asan, noo ko jëkk a sos fii ca Difoncé. Sëñ Ibra Astu boom moo doon ñëw boobu. Sëñ Mbay moom xam nga taalibeem daa rëy rëy goog mën nañu mel ne sëñ Mbay waaye wax ko ni nga ko wax àgg si moom yóbbu. Fekk nañ ko ànd na moom lu bari. Booba daanaka dajale ren ba déwén mu doo ko jël du ko def mukk, daanaka moom kañ balaa am 6 mois bu jël du ko def fii tey sëñ Tuuba. Loolu moo doon aw doxinam. Bi mu demee ba nga xam ne bi aw na si yoonu wëlbatiku it ñibbi si boromam, nekk fii si kër sëñ Seex. Tawat tawat boobu sëñ Seex da ko fee andi ngir mu faju. Yitteem yëpp moo liggéeyal sëñ Tuuba. Daa am bis mu ñëw, mu ne subhanallah, fekk sëñ bi dañ suba dañ ko yóbbu hôpital. Mu ne subhanallah, sëñ bi dañoo jox ndigal. Dafa am kër goo xam ne fii si Kajoor dañ ko war a yeesal, te léegi xat amul, dara amul. Yéen ñi far yi liggéey si xaalis da ngeen di wuti seng, ñu seng ko. Buñ demee ba nawet bi wàcc, buñ amee xat toppatoo ko, xat ko, sa sàkket ko. Xam nga kooku parce que si ak booba sax maanaam xel mee demee noonu, waaye booba yitte jooju ñëwul, waaye moom xelam toujours li liggéey la ne. Te boo àndee koo xam ne kii maanaam moo jiitu ñëpp, bul góorgóorlu mu ko ba topp ci gannaaw. Ñun ñëpp war na noo doon suñu pas-pas. Sañu ma ko wax, wow ma ko wax nag, waaye waxtaan la boo xam ne dañ ci jublu baax. Yéen sët yii ngeen jiitu si, nu topp si yéen. Kenn ku ne tam, lii doomu sëñ Fall bi wax, dooni dox leen, da ngeen wax nan dem te jiitu topp ñu topp si yow. Ñëpp doon seen laxasaay, doon leen góorgóorlu, ndax itam Maanaam ku fekk lu bari mën ngaa dégg lu bari. Sëñ bi moom liggéeyal ko rek lañu man ak di jaamu Yàlla te fexee jub. Ñi mel ne man nag jànguñu, xamuñu dara, maanaam war nañoo war a nangoo sonn lool si liggéey, ndax yow gannaaw genn wet képp nga ma ne ku war a góorgóorlu, ku Yàlla yoral ba nga xam ne mën nga cee boole wet yëpp itam daal di gën ni ku mel ne jëmb faam rek. Yàlla Yàlla doole dimbali ngeen jégal nu. Waaw, jërëjëf.
Wa an shiraari alxalqi warrazaya wal jinni walshaytaani wal balaaya wa kun muyisan lana min charri shi asadin ma charri famin wa sarri ayni yàllaaw wa sarri sixrin wa sarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati sumi yàllaaw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kër Sëriñ Darou Assane, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, borom bi dëpp ko kattan te wéral ko, di ko ñaanal Cheikh Abdoul Qadir, mboolem ñi mas a toog ci jotaay Sëriñ Assane, musu leen aw fan te des seen barke ya way dawli, Yàlla Yàlla wàccee yërmande seen kaw. Di siyaar bu baax njaboot Sëriñ Darou Assane gi bu baax, siyaare bu baax kilifa yi ñu àndal, buñ ci tuddee ko mel ne Baye Axma ak sëñ Maam Mbay mu yóbbaale ñëpp. Njëkkante ak waxtu rek, fàttalante ci tomb yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk xam, muy bokk di fàttalante waaye du am njàngale, muy Sëriñ Darou Assane radiyallahu anhu, muy koo xam ne dafa bokk ci askan bu baax, ñu jaarale ko fi doomi soxna yi di jaar ba mu xam li mu war a xam, di xeeñtu xam-xam, moo ko boole ak Seexul Xadiim. Kon li Alxuraan di wax ne suuf su teey moom mooy génne gàncax bu baax. Gëstu xam-xam bu bari boobu nag moo waral mu demoon ci université bu mag ba muy Sëriñ Mamour Anta Sali di fa jàng. Kon loolu moo jiitu woote Seexul Xadiim. Kon lu jiitu muy gis Seexul Xadiim mënoon na Alxuraan comme ni ko doomu soxna yi ma ne di wër di xeeñtu xam-xam. Da jamono jooju it daara jooju bokkoon na ci daara yi gën a màgg ci Sénégal, ndax sëñ Mamour Anta Sali borom xam-xam la, te boo demee ci mbindum Seexul Xadiim ba muy wax naan ayaaman baxal ahkaami ayaa xawsa dalili ayaa xarbu yaa naamus ila axiri abyaat, war naa mat ay fukki way wala lu ko jege, di wax ne kooku mooy balal waayu xam-xam bi muy Sëriñ Mamour. Ci daara jooju fa la nekkoon. Bi woote bi ñëwee it, Seexul Xadiim nekk fi di woote, mu fekk ko ca daara ja ba mu natt ba xool mbir ma, dafa nekk taalibe Seexul Xadiim. Mu nekk koo xam ne it jaamu Yàlla ak liggéey ci la mas di sex, gàttal aw làmmiñam, du tudd nit fu mu nekkut, te loolu am na ay nit yu ko seere. Nga xam ne it foo ko fekk dafay jàng Alxuraan. Nga xam ne tey jii boo demoon ci xasida Xoqal Bukaa, bari na lu Sëriñ Tuubaa di wax di ko tagg saxaabat Rasul, Sëriñ Darou Assane jëf na loola, ndax dafay wax ne ca xoqa saxaaba yi bu guddi gi masaana sedd ab seddaay bu tar ba nit ñi yóodu seeni mbalaan, ñoom dañuy naafila di jaamu seen borom ba fàtte ku mel ne Salma ak ku mel ne Layla. Sëriñ Darou Assane yi dañuy wax ne guddi gu jot day naafila 100 rakka. Kooku loo cay dégg mooy kon nu muy def ci farata, ndax loolu sunna la, sunna la. Kuy def loolu sunna nag mooy farata, kon dana ci def kemt lay kattanam. Kon li Sëriñ Tuubaa waxoon ne kaanu isal laylu argha zitra alikin qaamu ziraan li ihyaai dujunnaati, su guddi gi yoree seddaay ba, taxawaay boobu la Sëriñ Darou Assane daan am. Foo ko fekki day beru di jàng Alxuraan, amub sëriñ yaakaar ko. Loolu mooy lan? Min tawbatin quddimat xawfin rajan maa exaar usnin dawaaman bil qanaati. Dañuy tuub, ragal seen borom, yaakaar ko, bari njàqare ak beru, ànd ak sëriñ bu mat sëriñ mu leen di womat ngir pakki-pakki àddina yi ñu mën cee mucc. Sëriñ Darou Assane taxawaay yooyu la amee woon. Nga xam ne kon ragal boromam dëgg-dëgg, ni ñu ko Alxuraan waxee ne ngeen ragal seen borom dëgg dëgg, ragal di ko fuglu. Sëriñ Darou Assane ragal boromam googu dafa dem ba Seexul Xadiim mi nga xamee ne mooy sangub jamono, dem ba ne ko kat ragal Yàlla gii ma la xame woon bu ci dañ. Nga delluwaat ci Alxuraan, lan la la wax? Na ngeen ab yóbbal, waaye yóbbal bi gën mooy ngeen ragal seen borom subhaanahu wa taala. Kon ci loolu la taxawoon. Nga xam ne it kon loolu mu nekkoon, nga xam ne boo demee ci mbindum Cheikh Mahmoudul Basir day wax ne zawaaman xawaaman, nga xam ne loola siixa mu baalix la.
Maanaam dafa nekkoon ab wooraa kon boo xam ne moom Sëriñ Darou Assane lu dul bis yi araama woor rek la daan fi bàyyi, lu mel ne ay tabaski, ay korite, waaye lu dul bis yooyu rek Sëriñ Darou Assane daf ko daan woor. Lu dul bis yooyu Sëriñ Darou Assane daf ko daan woor. Yar ak njabootam, teg leen siraatal mustaqim ba foo leen gis xàmmee leen. Kon li ci kaas bi bu dee dëgg la, li ci cafetière du ay nax, ndax ci leen ko xere. Sëriñ bi doyloo woon ci lu baree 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 bare ci digganteem ak boppam, waaye ci digganteem ak boroomam. Waaye kon képp koo xam ne ñu ngi lay tudd Sëriñ Darou Assane, yow jaamu Yàlla sa kemt lay kattan war nga koo fonk, sa kemt lay kattan war ngay gàttal saw làmmiñ. Ndax Sëriñ Darou Assane, sëñ Omar Diop daa wax ne musta delloo benn laaj, du boobu diine du boobu alal. Képp ku mas a ñëw nga xam ne xam-xam rek moo la yitteel, Sëriñ Darou Assane daan la ko jox ba mu doy sëkk. Su fekkente ne it alal moo la tax a jóg, ci kemt lay kàttanam ci wërsëgam, Sëriñ Darou Assane dana la ci dimbali kemt lay kàttanam. Kon nga xam ne diggante yooyu ci la taxaw woon, nga xam ne kon dafa amoon ay melakaan yu rafet yoo xam ne maam Assane Xorondom mi ngi koy wax ci ay nett li yu siiw, di wax ne foo ko masaan a fekk ba boo ko nuyoo sax sa loxo bi dañ ci yëg benn seddaay, muy njàpp mi daan taxool di jàng alxuraan, nga xam ne du sikki xool nit, foo ko fekk day damm ak gisam. Te yooyu loolu Cheikh Mamadou Basir bind na ko. Kon da ngay gis ne su fekkente ne dañuy wax ne 100 at buñ duggee 2024, 100 at lay am ci biir suuf, luñ ciy jàngate njëkk a génn Seexul Xadim àdduna pare dese mbooloo, loolu duñ jàgg ne ñëpp la ko Yàlla may. Ndax am na ci ñooñ bi fi Serigne Touba yi nekk, buñ fi jóge woon seen kër am na nu muy demee, ñëpp mën na leen topp Seexul Xadim te waa kenn du leen yedd. Waaye moom 24 la fi jóge, Serigne bi jóge 27, ba teewul mbooloom ñu ngi wéy di ko topp. Kon lan la mooy day la wanoon Yàlla ak yonente bi. Nekkoon koo xam ne ay li ëpp ci ñi ko topp ay bokkam la, ba pare mu rafetal mbokk googu. Ndax xam ngeen ne alxuraan dafa tagg ñuy dox ci kaw suuf di matal kóllëre, di jokk bokk, di joxe seen wërsëg. Muy aaya bi wax ne allazina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al mithaq wallazina yasiluuna ma amara Allah bi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al hisaab wallazina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqamu salaat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a ulaa'ika lahum uqbaa daar. Mooy ñiy dox ci kaw suuf di matal kóllëre, di jokk ak bokk, di taxawal julli juróom, ku jëflanteeg ñoom lu ñaaw ñu jëflanteeg yow lu rafet, ngir di ragal ëllëg suñu borom isaab leen isaab bu ñaaw, ba ëllëgee ñoom ñooy am mujj gu rafet. Waaye kasaalika safaan ba ñooñ ñooy am mujj gu ñaaw. Kon Sëriñ Darou Assane su fekkente ne dañoo dem ba Sayxul Xadim mboolem ñim jamono doon teel nekk fi digganteem ak boroomam, Sëriñ Darou Assane doy ko ci. Léegi yow bul xool jëmmi taxaw ci kanamam di julli, bul xool loolu, da ngay xool ki muy jiite mooy kan. Ki muy jiite day tontu am xel. Xam nga mën nga jiite mu julli yomb na, waaye ki ngay jiite mooy ki nga xam sa xel bu génnee ci àdduna mu xam, bu nekkee ci àdduna mu xam ko, ak ragal Yàlla bu nekkul ci yow mu xam ko. Dafa nekk jëmm joo xam ne lu ne sam xel da koy xam, kuy tontu am xel nag jiite ko kon yombul. Kon ragal Yàlla gi mu doon gis ci yow moo tax mu doy loola, waaye mu naw loola ci lu mu la nawloo mooy ci diine. Mu nekkoon nit ku amuk taalibe, nga xam ne amuk taalibe ak xam ni Serigne Touba moo waral Serigne Touba jox ko wàccuwaay woowam, jël ab taawam soxna Fatou Dia Mbacké jox ko. Nga xam ne keroog ba mu fa ñëwee dana ko bés baax na nga woor ganale ko dëkk bi. Nga xam ne kon lam baaxa woon a xam te la ko indi. Nga xam ne wax nañ ne sax Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim am na ab tournée bu mu doon def ci réew mi, ñu mag ñi bari na ko Cheikh Moustapha de jërul ngay jaar ci Serigne Assane ndax ca magi taalibe yi la bokk, soo àggee da lay jàppe rek comme doomam. Waaye wax na Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim bi mu ñëwee keroog ca jàkka ja la ko dalal, néegu boppam bi amoon moom Serigne Darou Assane fa la yeew fas ba toppatoo ko ba ngan nga jeex. Ca la wax waa këram ni leen saa bu ngeen demee ba gisatu leen Seexul Xadiim na ngeen topp Modou Moustapha, ndax gis naa ci ay jikko yoo xam ne gisu ma woon ci ku dul baayam. Soxna Fatou Dia Mbacké moom it dem na ci Serigne Afia di ko laaj kan mooy Serigne Darou Assane, mu ne ku dul sa baay moo ko gën. Kon loolu ay xusoosiyaat la yoo xam ne Serigne Darou Assane am na ko. Serigne Touba it tegoon ko foo xam ne keroog ba mu ko ñàkkee Serigne Souhaïbou moo ko nettali, sëñ am sëñ Abdou Samad wax na ko, neen dafa wax ne bi ma ñàkkee Serigne Darou Assane dafa mel ne sama loxoom day jor bi lañ dagg. Kon loola am na fu ko Serigne fu mu ko féete woon Serigne Touba. Waaye xoolal koo xam ne bu bëccëgee bu nekkee ca tool ya di liggéey, su guddee dafay nekk fii nga xam ne fi lañ ko denc tey di fa naafila. Te am na ñu waxit ci nettalikat yi ne su naafila 100 rakkaa yi kaamil alxuraan bi da koy boole 30,000 ayatul kursi. Loolu nag soo ko waxee nit ki da koy tënk ci temps, te sunu borom nekkul ci temps ak espace, sunu borom nekkul foofu. Ndax sooy xas ba naan mën na lii ak mënul rek, jël lépp teg ko ci ay waxtu rek, yow da ngay fàtte suñu borom. Loolu ay sew-sew la, ndax suñu borom moom mën naa taawil jamono ci benn minute nit ki def ci loo xam ne mën naa nekk dundu 100 at. Ndax Sunu borom amul foo koy sàkkal ni ki ngay dégg yenn saa ñaan la, ah, sunu borom mi ngi fépp. Déedéet, fépp a nekk ci sunu borom, ndax sunu borom amul fenn foo xam ne fa nga koy natt mu di ko xaj. Yooyu kon ay sew-sew la yoo xam ne dafay faral di am. Kon bu fekkee guddi googu noonu lay def, te buñ demee ca tool ya, ña fa nekk di liggéey duñ ko ca man. Kon bari na xidma wala ibaada, nga xam ne diggante jaamu Yàlla ak liggéey ci la mas di taxaw ci ñaar yëpp. Sëriñ bi it bàyyi woon ko xel bu baax a baax a baax ci nekkin wi ñu bokkoon nekk, ndax li ko waral mooy lépp dafay bàyyi ko ca fa mu bawoo, muy askan wu baax wa nga xam ne ñoo ko nàmpatal, toqaltal ci moom jaamu Yàlla, mu màggee ci loolu ba ñëw ba tase sëriñ bi ci woote bi. Mu des beneen moom mooy nangu. Xam nga nangu lu jafe la, ndax yow nga nekk koo xam ne dañ nga ab réer, bari xam-xam, nekk ab jullit, nekkoon ci weneen yoon, nga jekki-jekki gis koo xam ne yéen a bokkoon nekk ci daara ji, mu xëy woote, nga natt ko ba xam ko, jox ko sa bopp, nangu, loolu lu jafe la. Tey ba mu nangoo, da ngay xamal ne Sëriñ Darou Assane rek ku amoon ngëm-ngëm la. Bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa yi, ñëwul rek toog, da koo xamal ne am naa bëgg-bëgg, te man li ma bëgg mooy ngërëmal Yàlla. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya li si yoxlil maqaamaati. Loolu la ko wax, dikk naa doon sa gan, li may sàkku nag mooy ngërëmal suñu borom. Te dem na ba Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla gërëm na la, yonente bi gërëm na la, ma gërëm la. Dem ba wax ne Sëriñ Darou Assane ku ko liggéey lu toll li dee ci we seram araam na sawara. Loolu kon la ko waral mooy digle boobu. Te mas naa digal benn kenn ci taalibe bi, muy sëñ Masamba Ummi, ne ko: Masamba, boo xëyee na nga dem tool, boo wàccee na nga jàng Alxuraan, na nga sax ci julli yi juróom, na ko Masamba ba woo. Nga xool kon li mu ko digal lan moo ci njariñam moom, lépp njariñ ko digal la. Ni ki mu wax mag ñi ne leen Sëriñ Tuubaa de diir bi ma ànd ak moom jamono yëpp, mosuma lépp lu ma digal ba ma ko masee seet ba seet ko, la ma digal sama njariñ lay doon. Sëriñ Darou Assane mboolem ñu àndal lim leen digal seen njariñ la. Kon taalib Sëriñ Darou Assane fépp fu mën a nekk ci kaw suuf roy waay la war doon, tey jaamu Yàlla waru koo woyofal, tey warut a dégg kenn koo ca, ndax ku ne sa sëriñ moo daan taxaw taxawaay bii. Te sëñ Mbàkke Buso wax ko keroog ba mu génne àdduna ci ba mu koy taxaw, mu ne Mor Assane day nii mu mel di ci yóbbaale mbooleem njabootam gépp. Nga xool it sëriñ bi, booy xool baatub jasaaka ñi ko Sëriñ Tuubaa wax ci yoon bëriwut. Am na ñu ne ñett la, am na ñu wax lu gën a yées, waaye baatub jasaaka moom ñi ko Sëriñ Tuubaa wax bëriwul. Tey loolu day fekk kon nit ki jëfal la jëf ju tax ngay wax loolu. Te it Sëriñ Tuubaa ci boppam ku ne xam ne nee na Yàlla daf may may ba pare ne li ma la may bind ko, madaliyal husna madali zer, dama lay may ba pare ne yow ni nga may ñaane moo ma neex, li ma la may bind ko. Kon buy ñaane Sëriñ Darou Assane lépp lu mu ko ñaanal, la mu ko ñaanal dal na ko. Kon bu demee bay sanc ab dëkk, mu ne ko sa dëkk bii na nga ko tuddee Touba, ndax ci Touba la bokk. Kon ñoom ñaar dangay gis ne amoon nañ ak déggante. Te it moom moo joxe ndigal it bi mu génnee àdduna ñu indi ko ci barab yi mu nekk tey. Nga xam ne kon jamono yooyu yëpp da ngay gis ne kon diggante Serigne Darou Assane ak Serigne Touba am nañ ak dégg. Fonk gi mënut a weesu Serigne Touba ni mu xate woon ci jamono, ñu wax ne fekk na ko Darou Ndiaye Njàmbur altine ba àllarba gane ko fa, loolu yi sëriñ bi ñi mu ko defal bëriwut. Am na ñoo xam ne fekkaat na ko yeneen dëkk. Kon dégg na kon sëriñ bi moom ku mu nawloo woon la, ku mu doyloo woon. Li ko waral mooy li Sëriñ Touba mas a bëgg ma nga ca, tey sëriñ bi mosu koo gis ci lu muy tere, waaye mosu koo gis ci dara loo xam ne lu muy tere la. Kon it bu fekkente ne moom Sëriñ Darou Assane moomu dafa dem ba ñu toll ci 100 at bu am ko ci biir suuf, tey ak njabootam booy xool fii ci Sénégal, jàpp naa ne ñu leen umpale ñu néew a néew la, te kenn du leen gis ci lenn loo xam ne moom lañ leen di xeebe. Kon loolu mooy lan? Mooy nit ki moom buy dund na def li mu xam ak li mu bëgg, waaye lam fi bàyyi bu saxee, ñam fi bàyyi ñoo ko wéyal. Dafa am benn dameel boo xam ne keroog ba ñu war a faatu, muy Lat Sukaabe Ngoone Jéey, daa woo doom yi ba ñëw, mu ne boo fi jógee nekk sa tenn nanu moom Kajoor, nekk Kumba Jaari nañu moom Bawol. Am caatam moo ne ko bàyyi booy dee nga dee, réew mi sa ginnaaw lu ñu neex la ñu def. Te lan ko xewoon histoire ba dafa gudd taxuñoo jóg, booy dee nga dee la ko wax, réew mi sa ginnaaw lu ñu neex la ñu def. Kon day am loo xam ne ña nga fi bàyyi ndono la mooy foor ba ak fa ñu war a tege bañ man la ñu man, ndax 24 ku fi jógee ren war a am 100 at, boo nekk woon ci lu wér sa njaboot tey mën nañoo nekk ci loo xam ne wala ñu nekk mbooloo boo xam ne boo fi bàyyi woon 100 dajale 10 day jafe. Waaye ku ne xam ne ne mbooloo mi ñi ngi fi sàmm nañ, ñi ngi boole liggéey ak jaamu Yàlla. Te liggéey ak jaamu Yàlla googu it moo leen war, ndax ragal Yàlla gi ko Sëriñ Tuubaa waxoon na bu ko ci jóg da ko bàyyi woon xel. Ndax def na ab tukki ca Njàmbur moom sëñ Darou Assane, ñi mu àndaloon am ku ci laal dugub bi jàmbur, daf ne na ngeen xool borom dugub ji ba gis ko, suñu baaloo ñu baal ko, suñu fayoo ñu fay ko, waaye duñu yóbbaale jenn àq. Kon loolu bàyyi xel la. Niki noonu am na ci taalibe bi ko daan jox ay dugub ju baree bari, dugub ja matul mu jël ci asaka ja def ko.
Bi mu ñëwee, sëriñ Darou Assane ne ko daa mel ne pepp mi daa am lu ci bokkul. Mu ne ko li ma la daan jox moo manqué, moo tax ma jël asaka ji def ko ci. Mu ne ko loolu dindi ko. Nga xam ne kon sëriñ Darou Assane mus sa lekk lu lewut, aw ñaqam laa dunde, di boole liggéey ak jaamu Yàlla. Mel na ñu junj ne waxtu wi jot na, lu ci jub borom bi la, lu ci dëng man la. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Mor, kàddu yu am solo yooyu ak na mu doon a ñàkk. Li ma doon wax léegi ci tàmbali bi rek, danañ dundalaat, danañ dolliwaat pas-pas bu ñu ko déggee te jëfe ko. Ndax li ci am solo mooy dangaa wax lañ mën a roy, lañ mën a roy, te mooy ay jëf, ay jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo doon tënk kàddu gi dem naan loolu ci la sa kàddu yi jëm, mooy fàttali nga sëñ Darou Assane ci ak jaamu Yàllaam, waaye fàttali nga ci nangoo doon ab taalibe Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyee. Loolu nag lu mu am lu ne looloo ko ko may. Ba li nga mujj daaneele léegi muy kàddu yu am solo ci sàmm gi mu sàmm moom ci boppam, waaye sàmmale ci ak njabootam. Te loolu sëñ Mbàkke Buso da ko seede woon keroog ba ko sëñ Tuubaa joxe ndigal ne ko demal nga ñaanal ko. Xam ko tiimee laata ñu koy jullee, sëñ Mbàkke Buso da xam ne kii nii mu mel na ca yóbbaale njabootam gépp. Loolu sëñ Mbàkke Buso seet, te sëñ Mbàkke Buso kenn ku ne xam na ne du waxee ba kanam. Loolu lañ la mag nga xamoon ci moom itam. Julli ko ngay junj sëñ bi daan ko jiitaloo itam, da ngay gis ne ma sëñ bis sëñ bi xewal na di ko xaar saa su kenn ñëwee mu gestu ndax moom loolu du moom, su dul moom mu toog xaar ba mujj mag ñi naan bu sëñ Asan ñëw duñ julli. Ba ko sëñ bi déggee dafa ne gees na Mor Asan dara taxul ma di ko xaar lu dul ne sàppe su mu bokk suñu borom daa dogal ko ci bokk seeram araam na sawar, loolu doo nga tax ma di ko xaar. Kon kooka ku Yàlla boole nga muy doon dogal mu doon sa kilifa, war ngaa góorgóorlu te jàpp ko baax sa fukki loxo ak juróom. Mooy li bàyyi jëm bu doon wax léegi, xam li nga moom, li nga am nu mu toll, nga jàppe ko noonu, loolu mooy tax mën caa jariñ. Kon noo ngi sant baax ci kaddu yi am na solo. Xam naa bu ko defee dañuy jébbal kaddu gi sëñ Xaadim Imam, bu defee nag ñëw ci tomb bi nga xam ne jataay bi li ko sabab ak li sëñ Mor doon wax téeméeri ati sëñ Darou Assane yi ci ren, mu leeralal nu wàccaay bi nga xam ne moo aju ci centenaire bi ak màggal gee yee ci aju yëpp.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre.